Ca troisième tour ba.
Ba ñu Waaw, dafa am yu ñu séq.
troisième mandat ba, waaw. Waaw.
Ndax mbëggeel ba dafa dundaat.
Waaw.
Mais ginnaaw bi histoire ba jeex, ñu mayewaat leen. Mu toog di déglu benn waaraatekat bu ne bu fekkente ne sa jëkkër daf laa xam soog la takk, wala ngeen tas mu xam la ngeen soog a àndaat, sëy ba daganul.
Sëy de daganul ji, doom ji ci dugg daganul.
Waaw, moom nee na looloo ko jaaxal, moo ko traumatisé. Am na nag ñu woote woon ci 150 17 17 ne dañoo bëgg ñi nga xamante ne Yàlla may na leen ci xam-xamu diine, ñu leeral lu ci diine wax.
Waaw.
Léegi yow foo toll?
Jokkoo naa ci ñaari imaam. Waaw.
Cey ban.
Déglul.
Waa asalaamaaleykum, man Hadj Mansour Diouf, imam Mansour Diouf Tivaouane. Xaraam na mutlaqan, bépp diggante tam boo xam ne bii njaaloo nañ ko xaraam na. Ci avant ñuy sëy lañ doon àndee xaraam na, bi ñu sëyee ba noppi tam tas li ñu doon ànd xaraam na. Waaye lépp dafa gën comme yërmande Yàlla li yërmande Yàlla dafa yaatu. Sëy bi ñu sëyaat noonu ba ñu xam ne sëy nañu bi fadlillahi bi sunnati mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñu ko ne di nekkaal ak di nuur ci bàkkaar. Waaye daal lañ jot a jëf lépp xaraam na mutlaqan mutlaqan mutlaqan.
Dégg naa xale bi li mu wax, waaye lu am solo la wax. Lii nag dafa nekk masala fiqhiya boo xam ne réew mi wala ustaas yi nga xam ne bëree bëri ci fiq bi dañ ci daanu, yemuñ ci lii kese, mais dañuy juum ci lu baree baree bari. Ma ñëw détaillé. Dañuy wax ne ci lislaam jigéen bu fekkee da nga koo gis bëgg ko, takk goo ko, amaana nga bëggoo 2 at, 3 ba 4 ba 5. Bu fekkonte ne 5 at yooyu weer wu ne njaaloo ngeen fi 15 yoon ba bët bu set ngeen njaaloo, bu boobaa lislaam li muy jàpp day jàpp ne loolu bàkkaar la. Waaye nag heure boo jubloo ci dem jàkka ji takk, su boobaa nag lislaam nag xoolatut la woon ci ginnaaw, mais li ci kanam lay xool. Léegi sa soxna la, dagan na la, ku ci judd ci lislaam la judd. Njaalo gi ngeen doon def nag su boobaa jéem leen koo tuub. Mas naa dégg benn kilifa doon ko wax naan loolu day réeral ñu bari, jigéen kenn du ko xam di ko takk, loolu du dëgg. Ah, boo demee ci risaala Ibnu Abi Sayd al Xayrawaani dane wala yahillu li zina haramun, njaalo munta ñëw di effacé ci lu dagan, maanaam lu dagan njaalo mënu koo tilimal. Moo tax ki nga njaalo 2 at, 3 at, 4 at, bu boobaa takk gi dagan na, lislaam may na la nga takk ko. Li passé woon nag lislaam day xam ne da ngeen doon njaalo, ngeen tuub ko, Yàlla jéggal leen ko. Loolu rek mooy kese. Delluwaat na dëkk ba, ñëw na Ndakaaru, jëkkër ji fekk na ko fa, mbëggeel ga amaat na, juboo nañ, sëy nañ ci diggante ba. Loola lislaam day jàpp ne nit ku jóg la rek dem gis benn jigéen nga njaalo ko. Bàkkaar bi mooy kay mooy bi mu ko fekk sewaatee ci kër ga rek te takkaatagu ko ñu sëy fa, loolu na ko tuub, Yàlla jéggal ko mu jeex. Waaye nag takkaat na ko, amaan nañ ci doom, doom boobu doom bu juddu la ci lislaam, doom bu Yàlla reconnaître la. Soxna si ne ko mi ngi ci sëy bu dagan, sëy bi Yàlla nangu na ko, lislaam fas na ko, reconnaître na ko. Doom ji ci juddu ci doomu lislaam la. Benn erreur rek la am, mooy bi nga xamante ni bii mi ngi ci dëkk bi te jëkkër ji gisaat ko te fase woon na ko ñu sëy, loolu moom am njaaloo la, mooy bàkkaar la ci bàkkaar. Na ko tuub, Yàlla jéggal ko. Looloo tax nañu bàyyi jigéen kenn du xam di ko takk ak jigéen, non non non, mënta nekk. Jigéen boo ko doon njaalo 100 000 yoon it, heure boo xëyee di ko takk, lislaam day nangu loolu. La sa ginnaaw yoonam nekku ci, ndax booba danaan da ngeen doon sëy topp seen bànneexu bakkan, seytaane di leen puus. Tey nag da ngeen di mariage, man ngeen sëy. Boo demee ci risaala mi ngi ci, nga dem ci xalil ci fiq ya, fiq bi dañ ko dul gëstu te dafa nekk li ñuy wax jurisprudence, dafa jafe te duñ ko bàyyi xel. Ne soxna si amul bu mu jàq bu mu tiit, benn bàkkaar la mooy njaala ga mu defoon ak moom, na ko tuub, Yàlla jégal ko, sëy bi dagan na. Jërëjëf.
Ñu koy sant di ko gërëm, moom imam Sall moom dëkk ca Touba. Waa Touba xam nañ ko bu baax a baax a baax, ak ki nga xam ne moo di imam Mansour Diouf ca Tivaouane.
Lii mooy avis
Dajale nga de.
Waaw.
Ko dajale nga de.
Waaw, imam Mansour Diouf ca Tivaouane ak imam Sall ca Touba Mbacké, ñoom ñaar ñoo wax loolu, defe naa li leer na.
Avis d'expert.
Waaw.
Xam nga lu tax fii Sénégal ñaar di sëy bàyyante àndaat? Mooy dañoo bëgg a rëy seen bëggeel te deewul. Au delà de dogalu Yàlla bi, parce que xam nga Yàlla mooy dogal. Loolu moo leen di sonal. Couple yu bëri ban problème yi ci am, xam nga lu ko fandi? Rëy.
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 Waaw, jigéen du rëy de.
Même góor sax warta rëy.
Waaw, nit rëy moo
Doomu aadama, gis nga rëy boo ko dindee ci couple. Couple bu gudd fan lay doon. Ñu bal yi ngay gis yépp liñ naan boo nekkee ci sa ruxus mën a kan da nga xam yaay kan. Boo nekkee ci problème topp seytaane yi, ñoom passe-partout jaar fee, ñoom aba jaar fee, kenn ku nekk di lax loo xam ne bu doon moom du ko def. Nga dem ci ba mu yàgg nga ne ah, booy dëppaat kenn du la ko wax. Femme bi li mu dund, bari na ñu ci jaar ba jàll. Bari na ñu ci nekk. Bari na ñu ci jëm. Parce que gis góor wala nga gis jigéen ngeen bëggante, ñu maye leen ngeen sëy, seytaane dugg ca, Ngeen tas. Ñii dañuy divorcer pour maanaam sauver li fi des. Ay doom ak ay mbokk ak yooyu. Yàlla def ñuy bëggantewaat di àndaat.
Loolu nag erreur la. Jigéen ñu bari.
Waaw.
Ñi ngi gisee gisanteeg seen jëkkër yi ñuy divorcé la. Man du ma nekk jigéen nga sëy ak man, tas ak man, takk sa jabar di fanaan ak moom légalement. Man awma jëkkër, nga may iri ci suuf, duma ko nangu de. Xale yu jigéen ñu bari seen jëkkër yi leen yéen divorcé ñi ngi leen gis ci pet.
Ban?
Gis ci pet, yow yaa ciy perte, yow ku jigéen.
D'accord, mais gis nga la borom xam-xam ba waxoon.
Waaw.
Bul àtte boo bañee ñu lay àtte.
Waaw.
Gis nga ñooñu di ko def.
Waaw. Waaw.
Fa ñu toll ba koy def.
Waaw.
Boo fa tollee def ko.
Mais pertement la.
Peu importe.
Pertement la ci ndaw si de.
Waaw, d'accord naa, loolu kay weranteetuñ ko. Mais dama ne waaw, non, pertement la ci même ku góor ki sax, pertement la ci moom.
Pertement la. Waaw.
Donc boo bëggee dégg dëgg moom, amul avantage. Xëy na kay xanaa ñuy gisee di waxtaan ba kenn ku nekk loo dencaloon sa morom.
Noonu ñaar ñu miinante waxtaan.
Non, waaw, d'accord, mais waxtaan la.
Fu bulu muuma la de.
Ñu doxal sa wax di sax doo bàyyiwu des mukk, lu la neex ngay wax.
Fu bulu muuma la de.
Bi ci topp.
Nañ bàyyi gise bi, Njaay.
Bi ci topp ban?
Njaay.
En tout cas, dans tous les cas.
Njaay, ku dëkk Ngaabu. Ku dëkk Ngaabu.
Ban?
Njaay, yaa dëkk Ngaabu.
Bàyyil waa Ngaabu.
Loolu wóorul de.
Bàyyil waa Ngaabu.
Ndiaye.
Plus ak moyen la de. Tëf lay def de.
Ban?
Waaw.
Bàyyil waa Ngaabu.
Ndiaye.
Waaw.
Dans tous les cas daal.
Waaw.
Ñi ci nekkoon te nga xamante ni maîtriser wuñu woon lii te mu doon jaxase seen bopp. Na leer seen ay nopp.
Waaw, jaxase seen bopp.
C'est-à-dire loolu moo moo ci gën a
Da nga daan dégg.
C'est que ni ñuy laajee journalistes yi bu ñuy déposer emploi ci rajo yi, seen CV. Noonu la ñu war di laajee waaraatekat yi. Parce que teg léeg-léeg nga dégg ko xam ne li muy wax diina sant ko ko, sariya digalu ko ko, xam-xamu boppam lay doxee.
Da ngay dégg ñun la xam jigéen takk ko xaraam na, doom joo ci am njaalo la, noonu nga koy déggee.
Ah, en tout cas yërmande Yàlla Yaatu na.
Ñu doxal. Ibrahima Kanté.
Voilà, passe partout.
Ibrahima Kanté ma nga Ziguinchor, ma nga prison bu Ziguinchor. Ibrahima Kanté dafa nekkoon Ziguinchor di dawal Jakarta. Yàlla dogal mu nekk ak benn xale bu jigéen. Ba xale ba jëlee ci ëmb. Ci ay wax ñu ne xale bi mineur la. Ñu ne da ko violé. Jàpp nañ ko nag parce que moom du moom moo expliqué, mais ka ko fekk ci prison bi moom moo ko expliqué. Léegi nag xaritam bii nag, ay mbokki Ibrahima Kanté lay wër pour ñu xam ne Ibrahima Kanté ma nga ca Ziguinchor, ñu jàpp ca kaso ba.
Kaso ba.
Condamné nañ ko Waaw.
Di ko toppee viol sur mineur. Xale bu jigéen moo ne da ko violé.
Xale bu jigéen nee nañu. Ba mu demee tribunal nee na violé wu ko.
Sama far la.
Moom ci li waa ji ne loolu la ko Ibrahima Kanté wax.
Mais xale bu jigéen bi mineur la.
Mineur la.
De toute façon délit am na.
Voilà, léegi nag moom li ko ci gën a ñor mooy.
Xeetu xale yooyu la ñooy doom procureur.
Doom procureur.
Bul laal, bul jege.
Ay waaw, voilà. Léegi nag kii li ko ci ñor mooy Ibrahima Kanté ci boppam, ay famille am ñu ngi dëkk Kaolack. Wax na tur yaayam ak tur papaam, ñu déglu ko.
Booy bi daal ab dawal ko di Jakarta man la woon fii Ziguinchor. Man bi ma ñëwee Ziguinchor fi laa ko fekk, te man maa ngi fi bëgg a yàgg ndax am naa fi jabar ba am fi doom, parce que léegi ma def fi 4 ans. Booy bi daal daa am xale bu jigéen bu mu deen génnal fii. Xale bu jigéen bi nag xaw ma turam, waaye bu ma daan xëy seen bunt kër laa daan jaar chaque jour di xëy di wàcc. Booy bi it sama booy la woon. Booy bi mi ngi tudd Ibrahima Kanté, nekkoon Ziguinchor fii. Léegi muy génn ak booy bi durant 3 ans, ëmb dox seen diggante. Ba ëmb doxee seen diggante, léegi booy bi jekk-jekk gis booy bi këram, waajuram yi andil ko ko. D'après liñ nettali ci booy bi, nee nañ sax ñu ko yoroon duñu ay waajuram. Booy bi ay waajuram dañoo gaañu, ñu dénk ko ñooñu. Biñ ko ko indilee këram, nekk na fa durant un mois, ndax avant ñoo um koor la woon bañ korité ba pare. Booy bi nee na mu jékki-jékki gis booy bi, ñu indi ko seen kër. Léegi biñ ko indee seen kër, moom deful ay démarches, laajul dara, ñoom ñoo ko yóbbu woon, ñoo ko jëliwaat. Léegi ñu jékki-jékki booy ci arab bi gis benn auto gendarmerie ñëw fa di laaj Ibrahima Kanté. Ci liñ wax ñoom ñu ne Ibrahima Kanté newu fi. Biñ laajee numéro am, benn booy bu fa nekkoon jox leen numéro am, ñu woo ko téléphone. Waa ji daf koo piégé, ne ko ñëw luy sama bunt gendarmerie, dama laa soxla. Comme Jakarta man la, xam naa mu yaakaar ne waa ji dafa nekk client buy dem rek, mu dem wuyu ji ko. Bi mu demee nee na lañ ko téye. Man sax moo ma nettali loolu. Bi ma ko seeti jee prison la ma nettali loolu, ne ma waa ji noonu la ko def, na ko ñëwul wuyu si, mu ñëw mu téye ko. Biñ ko téye nag ci lañ ko jàllale. Biñ ko jàllalee atte nañ ko. Biñ ko attee tëj nañ ko 2 ans, alamaan ko 1 million 500 xaw ma 2 millions. D'après sax li gars yi wax, man fekk ma woon atte bi, ndax boobu dafa fekkoon ma jàpp, man téere laa boobu, maa ngi ci événement. Xale bu jigéen bi sax nee na violé wu ma, forcé wu ma, man maa ko jox sama bopp, ndax sama far la woon, ñoo doon génn durant 3 ans ci li ma gars yi nettali. Waaye man loolu lépp du sama problème. Lii sama problème mooy pour ñu wàccoo ak moom, ñu xam ay mbokkam fu ñu nekk. Ay mbokkam laa bëgg ñu xam fu ñu nekk, parce que xale bi wax dëgg Yàlla xale bu góor la, mi ngi ci avenir am, te xam ma ay mbokkam fu ñu ne. Bi ma demee prison seeti ko nag, nee na ma moom Kaolack la dëkk, Kaolack angar l'islam.
Papaam mi ngi tudd Cheikh Kanté, yaayam mi ngi tudd Maam Jaara. Nee na yaayam dafa gaañu d'après li ma expliqué. Bi ma demee Kaolack nag, wër naa ay yoonu yoonu yoon, mënuma ko gis. Sama sœur yi ak sama frère yi ba ci sama bàjjan sax, sama tante, sama wujji yaay dox na ci ay jéego ba sonn, waaye gisul ay mbokkam. Famille booy bi nag, xale bu jigéen bi ñi ngi fii Ziguinchor. Bu dee am ngeen ko yoon fi yabal pour ñu def ay démarches ci xam kaa bi nu mu demee, man ngeen ko. Bu ngeen ñëwee en face camp militaire cinquième bac Ziguinchor, en face camp militaire cinquième bac, arrêt Jakarta bi foofu la ne, kër xale bu jigéen bi foofu la nekk. Booy bi ci buntu kër gi la daan kal daanaka. Loolu daal moo nekkoon sama problème passe partout. Ay mbokkam daal laa bëgg ñoo xam fu mu ci booy bi ci lu mu ne, parce que xale bu ndaw ñu tëj ko 2 ans, xamoo ay mbokkam fu ñu ne. Man wër naa ba sonn, xarit tamit wër nañ ba sonn, parce que neewoon na Kaolack la dëkk. Man wër naa angal l'islam, parce que man mii Kaolack laa dëkk, quartier bu ñuy wax Ngaan Alassane. Wër naa ba sonn, jox naa photo yi sax samay xarit yu nekk foofu, waa ASC Ba bi ñu ngi may dégg. Jox naa leen photo yi, publier nañ ko, waaye ba tey ba dara kenn gisul dara. Ndax ma mën a wàccoo ak moom, ndax sama booy la woon. Wax dëgg Yàlla, fii laa ko xamee nag, Ziguinchor fii laa ko xamee. Waaye après sax laa biñ ko tëjee prison laa doog a xam ne Kaolack waa la. Deretu Kaolack nag moo yëngu, moo tax ma bëgg a xam ay mbokkam fuñ ne.
Mi ngi noonu. Waaw.
Ibrahima.
Ibrahima Kanté. Ay mbokkam daal bu nekkente ni ñu ngi dégg.
Waaw.
Ñu xam ne Ibrahima Kanté ma nekkoon Ziguinchor. Am na ay torof torof foofu ba mi ngi ca kaso ba. Nañ ñu jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17.
Ñu teg leen ci Waaw.
Ñu teg leen ci yoon. Waaw.
Yéeme na de.
Loolu yéeme na.
Parce que ci biir yi waxam nee na xale bi ba mu demee tribunal nee na forcé wu ma.
Forcé wu ko, dañ doon génn pendant 3 ans.
Maa ko jox sama bopp.
Waaw.
Waaye nag li ciy ñuul mooy bu dee gone gi mineur la.
Mineur moom lu mu wax ay
Moom waxam du compter moom.
Yéeme na de.
Waxam du compter.
Yenn saa yi nga gis mineur mu la topp ba nga génn saaku yi de. Topp la ba nga dem ci ardo. Soo ko mbootee ñun la waroo koo mboot.
Ah déet ban.
Ah.
Xam nga man
Mineur bu lay topp nga génn saaku yi.
Waaw.
Mu toppaat la nga génn saaku yi.
Waaw.
Nga ñëwaat mu dóor la nga dem ardo.
Waaw.
Soo riposté ardo ne lu tax ngay riposté.
Waaw. Nga génn arène bi.
Nga daw.
Génn arène bi.
Ñu ne tàppet nga.
Dégg tekki sa ngemb rek, tekkil ngemb rek.
Jeex na. Xam nga Kanté mi li ko dal seetlu. Déggoo ci biir yi wax nee na yaayam dafa gaañu.
Waaw.
Tëj nañ ko Ziguinchor.
2 ans.
Te kenn yëgul.
Non, te 2 ans yi sax mooy maanaam xam na dossier ba nekk instruction. Maanaam dañuy doxal enquête ba xam ndax li ñu koy tuumaal moo ko defam déet.
Loolu moom effectivement.
Mais 2 at def na ko ca kaso ba. Kenn yëgul. Bu dul woon ak xaritam bii, problème am bii du génn cellule am ba.
Bari na fi nag.
Léegi nag mbokk yi dinañ ko yëg. Ni may waxee ak yow nii, xam naa ne ña ngi ko tiim di jooy. Mu nar a nekk beneen problème, déplacement Saloum.
Ba Ziguinchor.
Ziguinchor. Bu ñu demee fu ñuy jaar, ndax dana génn ci kaso bi, ndax du ca génn, c'est tout un problème.
C'est que sax man damaa xamul naka la sa nit sa doom wala nit di nekkee benn bërëb, xamu leen seen doom ji fu mu ne. Njaay, ñu bare ngi ci kaso bi, ñu ngi leen di wër. Ci seen mbokk ya.
Ak ñi dee ñi.
Ñu bare ngi ci morgue yi, ñu ngi leen di wër, dee nañ bu yàgg.
Yàlla ñu Yàlla defal sutura.
Amiin, looloo jara ñaan de.
Ay ca ñu dem Musdalifa.
Njaay, am na benn pa ancien gendarme bu réer depuis samedi. Nit ñaa ngi koy wër ci dëkk bi. Pa Maguette Dieye la tudd. Ancien gendarme la daal, ci guddik samedi gi la réer boobu ba léegi ñu ngi koy wër. Gisuñu ko.
Pape Maguette Dieye.
Non, Maguette Dieye la tudd, Maguette Dieye, ancien gendarme. Yi fii la ci seen gendarmerie ak police temps yi. Ah, cey sama gars yi, kenn du ñoom, su loon yéen kenn du fi nelaw. Comme man comme naqari.
Ñu dem Musdalifa.
Comme neex.
Baan ñu dem Musdalifa.
Musdalifa.
Waaw.
Buy jaay sàngara ci biir koñ bi. Alimentation ba nag moo dem bu mujjee soppeeku nekk baar. Gars yi dafa fréquenté fi mu nekk en fait koñ ruq bu sew la. Mais mujj gi la gars yi duñu toog ci biir, mais dañuy ran ci biti. Naan fa ba màndi, ñii di fa fanaan. Paay bu ñu dem jàkka ji ñu leen di kar. Maanaam naanum sàngara ak agression.
Ak ay FM.
Ak i FM. Moo xew Musdalifa.
Ah, askan wi koy jébaane.
Askan wi nag depuis daaw ba ren ñu ngi ciy wax. Wax nañ ci préfet, wax nañ police, wax nañ ba sonn. Même daaw sax saisiroon nañu, mais comme boobu amuñu woon ay information yu gën a leer. Moo tax waxuñu ci woon. Mais nag instant bii nag dañoo sonn.
Ñoom ñoo sonn.
Sonn nañ de, ñoom waa Musdalifa sonn nañu.
Ci suba jot jokkoon nañ ci ay kilifa yu fa ne sax. Ci suba jokkoon nañ ak ñoom ba expliquer leen cas bi nii, ba yónnee leen éléments yi ci Njaay. Soo gisee vidéo yi, gars yi ni ñuy mandé ci mbedd mi ñaaw na ñaaw koo xam ne Njaay jéggi na dayo.
Barki Yàlla, jéggi ay ponkal ngay gis ñu nekk ci mbedd mi toog mandi ba tëdd di nelaw. Tëdd fi ñu tëdd, tëddin wu ñaawa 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 ñaawa.
Léegi en attendant, nañ déglu waa
Ñu déglu waa
Déglu leen.
Lii raam si ñag bi la jëm. Suñ si utul solution rek, dinañu jural ay problème, parce que dafa am benn bar bu nekk si biir koñ bi, benn quartier bu ñu naan Musdalifa Pikine. Vraiment ñit ñi sonal nañ ñu trop. Nañu ñëw toog si mbedd bi di naan, di tëdd si mbedd yi. Après sax dinaa la envoyé vidéo yi nga gis ko, di tëdd si biir mbedd yi, di def lu ne, n'importe quoi. Mu doon yoo xam ni suñu papa ak suñu yaay, suñu doom yi di ko gis tamit aussi, dafa doon lu ñaaw. Nous sommes des responsables nag, moo tax ñu alerte pour jéem a xool état bi na si jóg, parce que njëkk nañoo dem si préfet benn yoon, mobiliser waa koñ bi yëpp, dem nañ fa wax ak préfet, mu ne dina ci indi solution, defu ko. Ñu toogaat 6 mois, gisuñu réaction préfet. Ñu ñëwaat defaat beneen mobilisation ba ne dañuy tëj baar bi. Si la préfet yónnee waa police Thiaroye yi ñëw ànd ak waa ji. Waa ji ne dañ ko doon dóor, te kenn dóoru ko. Dañ ne leen nañ génn ñu tëj baar, parce que ñun ñoo moom suñu quartier, parce que waa ji dëkk ko fi, ginnaaw raay la dëkk, te guinéen la. Comprendre mu ñëw ubbi baar si biir quartier bi, te ñun bëgguñu baar bi, ñun bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Su amoon fu muy ubbi baar, mënoon na dem ba fa mu dëkk mu ubbi ko fa. Ñëw ubbi na ko fa. Ñi ngi jaar si yoon chaque jour, ñu naan procédure, procédure. Jaar nañ si yoon guddi, jaar nañ si yoon bëccëg, ba tey amul benn effet, deful benn effet. Loolu nag li may wax ni suñu xool lañ ko tibbee. Ñun waa Musdalifa metti nañu torop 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 torop. Vraiment ñun sonn nañ trop, ñun waa Musdalifa, vraiment vraiment, parce que lii dafa neexul nga yor ay doom, ah, di leen jàngal diine, comprendre nga, di dugal si ñoom éducation, ñu xëy chaque jour di gis yenn yi. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yam. Kii dafa am licence ak nangam. Ba ñu demee préfet présenté wuñ, waxuñu kenn ni waa ji dafa am licence. Mu doon lu ñaaw loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yam. Lii ñaaw na trop. Nga nekk si biir quartier, nit ki dëkk fa, ñëw ubbi fa baar, ñi ni di fa fréquenté. Koo yaakaar ñu ngi fay fréquenté. Da ngay génn fajar di dem jàkka ja, ñu lay dogaale, ay nit di la saaga, jigéen bu romb ñu xëcc la, n'importe quoi. Koo ci laal, police ñëw jàpp la, tëj la. Am naan te boo ci laaloon kenn fii, ñit ñi ñëw taxaw, ñit ñi naan droit de l'homme, ñi naan nangam ak sangam. Préfet dem nañ fa ñaari yoon, mi ngi may dégg bu Géejawaay, te police Thiaroye ñëw na fi. Ñaaw na trop nag, vraiment ñi ngi koy ñaawlu. Xalaas rek lañ si yaakaar pour autorités yi dégguñu, pour mën see trouver solution. Rond point terminus Talib Bees, am na benn banque bu ñu naan Manko vert blanc. Soo jàddee si banque Manko bi, di nga gis ay soudeur métallique ak ay ñuy defar scooter. Léegi soo jubalee deuxième koñ sa droite, soo jàddee si benn koñ bu sew la nii, si nga gis baar bi. Nit ñi duñu mën a jàll. Ki moom baar bi Papis la tudd, dëkku fi, dafa ñëw ubbi fi baar bi ne alimentation la. Mujj gi ñii di fi fréquenté, agresseurs yeeg ñëpp. Gis nga vidéo bi ma la envoyé, mandi di fanaan si mbedd yi comme pas possible. Kenn mënul xam nan la ñuy def pour dund ak ñoom. Vraiment nag, ah, ku ñu si mën a taxaw la. Dem nañ fu ñu war a dem yëpp. Papis la tudd, dafa gàtt, xees. Boo demee di nga ko fa fekk. Vraiment sonn nañ trop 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 ba fu sonn yam.
Ndiaye moo looloo xew Musdalifa.
Quartier bu nekk ak la leen di sonal. Yaay baara leen sonal.
Papis moom mu ne moom baar bi moom lu mu wax wala déggantewu leen ak moom?
Papis dégganteeguñu.
Déglu, dégganteeguñu. Mais ñoo ngi def nañ ay, xam naa fii ak midi dinañ am contact am. Parce que beneen tur lañ ñu joxoon. Bi ñu joxee beneen tur ci suba bi ñu defee recoupement bi, gis nañ ni du tur boobu. Du baar boobu. Waaw, parce que ki ñu fa doon waxal autorité bu mag a mag la. Du baar boobu, du kii boobu.
Du tur boobu.
Xam nga lu ma jaaxal? Mooy man yaakaaruma ne nit dina am fit wu toll ne ubbi lu toll ne baar ci quartier bu mel noonu te amooy kayit.
Ak fee bari, Njaay.
Njaay, xoola gaay yi.
Yaa ngi dégg.
Kii daa màndi nii.
Mooy tëdd nii di nelaw.
Moo tëdd nii di nelaw. Te gis nga pour war la mbedd mi ni muy mel. Mbedd mi ni muy mel. Xam nga mbedd mi bëccëg.
Waaw.
Yaa ngi gis lii. Yaay, lii wóor.
Waaw, léegi.
Yi soo fa rombee ñu jam la paaka.
Waaw, d'accord, mais bala ñu ci mën a loolu moom ci ressort autorité yi la nekk. Lii ñoo ci war a taxaw, même bu fekkente ne sax baar bi dafa ami kayit, tegu ci yoon, ñu may ko mu ubbi di liggéey, mais dafa am ci condition yu mu ko teg. Amul kenn ku ñu santaane boo jëlee nit ñu màndee ci biir baar bi ba génn nekk ci bunt bi tëddi nelaw di perturber wala ñuy
ñuy kalaat di agressé wa.
Donc lii nañu ko topp. Papis wax ñu ndax dafa ami kayit, ku ko jox kayit yi, ak ndax kayit yi autorisation jaay sàngara ak autorisation may nit ñi ñu màndee ci biti da cee bokkam déet. Mais pour le moment, ñoom ñi ci quartier bi, bu ñu tooñ, bu ñu dóor, Bu ñu fayu, nañu toog déglu yoon. Parce que naa la benn affaire nag de.
En tout cas
Am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, song ko fekk moom dafa am ci fu mu joggi. Ñooy tooñ.
Ñooy tooñ.
Réew mi moo demee noonu, lépp ci këyit la tege. Lépp ci yoon la tege.
D'accord, mais Ndiaye,
Na leen leerlu.
Ci nii wala ci nii.
Xam naa nag waa ji fi mu waxee.
Xam na.
Parce que mettitu xol la quand même.
Gis nga Ndiaye, autorité yi ci boppam ñoo war a bàyyi di joxe ay autorisation bar ak ay auberge ci biir quartier populaire yi.
Am naa sax auberge bu moo fa war a indi suba nag.
Voilà, quartier populaire yi.
Waaw.
Loolu mooy problème bi Ndiaye, quartier populaire yi, quartier patron yii, ay fan, ay résidence yi nii. Doo fa gis ay bar yii nii de. Doo ko fa gis. Am na ay auberge nag, mais ay auberge ak i bar la ñu war di bàyyi di autoriser di ko ubbi ci quartier populaire yi. Loolu c'est pas bien.
Almadi bari nay baar.
Waaw, bari Almadi ba milieu boobu la, milieu bi loolu lañ ko xamal.
Ah, Almadi mandikat yi fa dëkk.
Waaw, mais mandikat yi dëkkuñu fa, mandikat yaa fay ñëw.
Ah d'accord.
Ñoo fay ñëw.
Moo ma jaaxal.
Comprends nga? Mais autorités yi ñoo war a xeex loolu suñ bëggee defar jeunesse bi. Dañu leen a yombalal njëndum sàngara mi torop ak njaalo gi, dañ leen ko yombalal. Dugal fii mandi, dugg fee njaalo, dugal fii dafa yomb, da ngay dugg fii, génn fee, génn fee, dugg fii. Nga dem dama ami këyit, nga dem fekk ko mu yor ay këyit. Tey jii jaaykatu sàngara yi ak ñiy jël auberge, suñu yóbbu woon daggal ba leen ci mbirum jam ñaaj bi, yóbbu leen ca ginnaaw, ca fond ba, ca wetu fañ tabax prison ba, ñu defaral leen fa yu mel noonu.
Kuy mandi dem.
Sunu mandee ba doyal, bala ñoo ñibbi si Dakar, mandi gi rees.
Daw accident yu bari.
Ah mais
En tout cas yooyu moom, yooyu dafa am ci environnement bu mu war a nekk.
Ah vraiment.
Baar daan surtout ci quartier populaire yi nga xam ne ay Banlieue bi nii.
Njaay.
Mooy loolu, te bu tëju ci nii na tëj ci nee de.
Ah.
Ah wow.
Gis nga te leen laal bëgg a xamal population bi dañoo déterminé wu de.
Man bala ngeen di wax ki ubbi baar ci koñ boobu. Xam nga bu ubbi woon baar bi gisul kenn, lundi, mardi mu tëj ko. Ah, wax leen ñay dem di mandi ji.
Est-ce que xam benn affaire, Ndiaye?
Xam nga waa ji.
La plupart.
Ubbiwul baar bi naan sàngaram génn ci biti di perturber. Dafa ubbi baar bi, nit ñi ñëw jënd sàngara, naan ko fa, génn ci biti di perturber. Léegi kon lu daan bu ñu teg waa ji, baaraam bu ñu joxar bi kilifa yi ko jox autorisation, bu dee am na ko, war nañ ko teg ña fay dem di mànd di génn di perturber.
La plupart nag Ndiaye, ka ko fay def du dëkk ci koñ ba. Ña ko fay jënd si. Parce que dañ ko fay def di fa jaay ay toppeet.
Waaw, mais loolu du dara.
Ay couteau.
Mais non, loolu pas forcément mu dëkk ci koñ ba.
Du fa dëkk.
Sandaga, borom cantine yi dëkkuñu Sandaga.
Est-ce que xam benn affaire?
Am déet.
Mosoon nañu am genre histoire bii nii ñun.
Waaw.
À Thiès.
Waaw.
Xam na la baaba tëjee. Dañuy xëy rey fa benn douanier. Gars yi na ko rab tëj.
Allo, allo, allo président.
Ah ba déedéet.
Oui, Oui, ma passe partout tëj na wax.
Grand Dakar a ngay toj de.
Allo président.
Grand Dakar.